Jëf mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di amaan mbégte tey di leen dalalaat fii sur la Bantamba. Ñi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo taamu la Bantamba TV yëpp, une télé une vision. Kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen jaajëfal. Ñëwoon nañ fi avant combat, ñëwaat fi après combat. Kan lan seet si? Ibou Afia numéro 2. Ban fi ñëwee bi passé da doon waajal combat moog X9, Yàlla def mu am ci ndam lu rëy. Tey dañoo ñëwaat seet si waat ko, mu war a wax, ñu war a waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci combat ba, waxtaan ak moom ci avant combat bi, après combat bi, yëpp dañuy waxtaan ak moom tey. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ginnaaw auzu billaahi mina seytaani rajiim, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul sonent bi, sant suñu ñaar waajur, ñu sant ñëpp, di nuyu waa Grand Dakar bu baax a baax, di nuyu waa Sicap Liberté 1 ba 6, di nuyu waa Baobab bu baax ba ñu dëkk bu ñu yeewoo, nuyu ñëpp, di nuyu waa Gol, waa kii Colobane, Gueule Tapée, Médina, Fass, Gibraltar, ñu nuyu Ndakaaru bi yëpp tam, ñu ngi nuyu ñëpp, waaw.
Dama fay ñëw avant combat bi, waxtaan ak yow, nga ne ma dafa am ci lu ma jógee loo xamante ne nii daf ma metti. Loolu nga jóge woon mu metti.
Ñu nuyu waale waa ñaar tali ñëpp tamit. Waaw, waa NGB bi ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, non, làmb si làmb lañ jóge woon rek. Waaw, instant bi dama yoreel sama supporters yi bor, moo leen koo fay. Ba dama tegle woon sept combats, sept victoire, maam défaite. Waaw, loolu xam nga mu métti ñu, défaite méttiwul kenn, mais xam nga défaite bi métti woon ñu juróom, bëriwuñu, xeexuñu, puusuñu, paasuñu. Waaw, dañu dégg si lu ne moo tax mu métti woon ñu, moo tax may la dama jóge si lu métti. Waaw, moo tax te dama ko war a fay booy, te bor bi des na lu bëri, nekkul deux victoires yi ma teglewaat rek laa leen war a fayaat, waaw.
Nga doon préparer X9, préparation bi métti woon na de.
Non, X9 nag champion la quoi, mais préparation bi moom méttiwul woon noonu, waaw. Ah, xëy na rek nu mu demee la rek.
Par rapport ak yeneen adversaires yi fi jaaroon, nga ne méttiwul.
Non, moom moo gën a moom daf ma xeeboon quoi, xamuma. Waaw, daf ma xeeboon ba si biir làmb yi sax daf ma xeeb. Moom concentré wul benn yoon. Moom pour moom benn fuusaa lay bëreel. Xam nga nag dama est-ce que xaw ma nuroo kaañ tamit.
Kan yow?
Waaw, ba mu jàppee ma kaañ nii ba xeeb ma. Gis nga daf ma yab de, ah, man lay bëreel di ma xeeb, ah.
Da ngaa yaakaar ne da laa xeeb.
Non, daf ma xeeb kay, si daje nañ. Bu may baaxu ñëw na, bi ma dugg see moom ma njëkk a dugg si, ma dugg si, mu jug taxaw, commencé di woote kaaw. Après faali fay leen kaaw, nanguñ génnee. Après ñuy baaxu noonu, bu may baaxu mu ñëw taxaw, ma baaxu, ñu dese, mu ne ma fa nga xeebe xeebee nit ñu tase, ñu ngi war a bëre, mu ne ma da ngaa juum, boo jël combat dee ko xool, waroo woon mën waroo ma woon jël, boo jël combat da leen xool li ngeen di jël, li ngeen di bëre wóorul, dee leen jël seen morom.
Loolu ci signature bi la ko doon wax.
Déedéet, ci biir Dañoo daje, mooy ñaari barrières yi fu tuusi.
la stade. Waaw.
Ma taxaw ne ko nii, mu ne ma dee leen jël seen morom, yow di su ngeen di bëre dee leen xool ñi ngeen di bëreel, mbër. Yaa ngi si erreur, juum nga. Ma ne ko Billaahi wallaahi wa taala, mu taxaw nii di ko wax.
Yooyu am na ci.
Sama benn boy kii nii ñoo laa àndaloon sax bu ñuy wër kii nu mu tuddati, Simba. Simba bu Y Grand Dakar ñoo taxaw nii, Simba naan ko ah, mu naan ko waaw, dee leen jël seen morom waaye da ngeen juum, waaye lii baaxul, mais boo amaatee combat na yaa may ndam. Ma ne ko waa baax na, léegi yàggatul. Waaw, yow nii laalu ma ko sax, moom loolu la ma doon wax, laaluñ la nga daanu.
Ah, moom loolu doon wax.
Plaqué bi saxul sax, dama braqué loxo bi, yootu tànk bi rek mu tëdd.
Ñu ñëw avant bëre bi, ñu avant comme arbitre di siffler, nga ñëw sa adversaire simeeku, nga simeeku, nga xool sa adversaire am na doole.
Waaw, liggéey na li mu yaakaar rek. Ah, li mu yaakaar ba xeeb ma, xam nga tey mënu ma ko wax dara, parce que ngay bëreeg nit, joxoo ko cër, xeeb ko, balaa combat bi nga def 60 000 interview naan ay.
Kan moom moo doon def?
Moom def na 60 000 interview. Benn bi mu ne nee na damaa naan ay doom, ku naan doom dina toll nii. Beneen bi mu ne moom géejawaay la dëkk, si ay mbaari lay dox, man ma dëkk ñaar tali di yeewoo si ay étage, moo ma gën a nekk bandi. Pour ñoom bandi si kanam la ak wax.
Bandi ci lan la?
Non, bandi si xel la. Waxoon naa ko fii interview, dib nee na jaratul kenn di wax kenn maa mën, ndax yambar yi sax léegi dañ naan maa fi mën. Waaw, bu ko yambar yi di wax nag, man moo tax talu ma wax kenn maa la mën, damay xaar ba bis ba ma def la li ma lay def, waaw.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Dëgg la.
Waaw, mais booy loolu.
Ndeysaan. Dib moo wax loolu.
Dib moo wax loolu. Dib nee na kenn jaratul mu wax kenn maa fi mën, ndax yambar yi sax léegi dañuy tiim nit ñi naan maa fi mën. Waaw.
Moom moo tax man taluma am ay signature di ndellu di dagg sama yaram naan maa fi mën wala lii di wane sama boobu. Non, non, man géew, parce que li ma la wax rek, dama yoreel booy bor. Bor bi ma leen yoreel mooy dama leen ko war a fay, mais pas man nekk fii naan damay wax wax waratuma, parce que ñoom fi wax loo woon combat bi may am défaite. Booy ñoo ne ma carrément booy bëre di daan kese mënoo siiw, foog ngay wax boole si li si bokkul. Après nga dem nekk si média yi, média bu génn rek nga dar ko. Waaw, tey boo daanoo, bu ma daanoo dama rus 3 jours génnu ma, ñoo mooy forcé génn wala lii wala laa. Léegi taluma yooyu yëpp. Léegi benn su combat taxee benn interview laay def, ma daan la ba pare toog a waxaat beneen ak keneen, waaw.
Léegi arbitre siffle la, yéen ñaar yaa ak X9 ci biir géew bi ko, arbitre siffle na. Ngeen léewtoo, wax ma combat bi.
Arbitre siffle na, ñuy léewtoo, mu dem droite ma topp ko, mu dem gauche ma topp ko, mu génn saaku yi ñëw. Xam naa dañ ko tegtal loolu. Fekk si may nuyu à part kii mbës, xam mbës moom dafa mun tegtal làmb. Mbës bu fii nii mooy suñ mbër bu mag bi nekk fii nii baaba. Mu ne ma bu mu la wër, bu demee côté kii bul nangu mu féete la côté kii bi, nu mu tuddati, côté VAR bi. Waaw, léegi arbitre sifflé, mu génn jël avertissement, mu ñëw di dem côté VAR bi, ma koj ko foofu mu taxaw, ma dóor gauche mu taxaw, parce que dafa doon dox sama kaw, may arrière, ma freiné ko gauche mu taxaw, ma ñëw jàpp loxo bi pour dóor, mu dóor ma benn coup droite, ma jàpp loxo bi génnee sama loxo, moom mu jàpp ma plaqué ko mu daanu. Waaw, loolu lañ bëre.
Mooy bëre bi yomb na de.
Trop, yomb na trop, waxoon naa ko fii.
Ak moom ak li mu wax.
Fii billaay wallaay laa demee buñ ne suba la combat laa ne fii booy li ma préparé man leer na ma ne duñ si yegg, dama nar a def benn rek mu daanu, après mu yàq sama làmb yëpp. Abo Fiw daf ñu teg lu métti, Abo Fiw, coach Abo Fiw, billaay daf ñuy contact loo ay une minute am la yor yu nga xam ne 5 minutes. Kon xam nga ne bëgguma tam di wax ay préparation coach yi di ko sàcc quoi, moo tax, mais daf ñuy teg lu métti daal. Abo Fiw ñu koy sant bu baax a baax. Waaw, ak suñ coach yëpp, ku si mel ni kii nii pek, waaw, jàmbaar la. Instant yi tànkam bi dafa damm sax te day ñëw teg jàppale ñu, gis nga. Waaw, yal na ko Yàlla may tan bu baax a baax. Ñoom ay comme ku si mel ni Ali Sow Fadior, Ali Sow Fadior tam daf ñuy taxaw bu baax a baax, day ñëw équipe bi du ñu taxaw. Boogaa coach boogaa bu baax a baax, coach ñëpp, Mbay Fay Noiro, ñoom ñëpp dañ siy jàpp bu baax a baax.
Nga daan X9, nga ne sa xel mi yëpp ñëw ci bor bi ma waxoon booy fay naa ko.
Non, fayaguma ko de.
Fayagoo ko?
Déedéet, parce que Man sama premier combat laa bëre perte.
Lu des?
Ma tegle sept victoire, ma ñëw daanu. Léegi nag sept victoire laa leen fayoon, bii pas 10 victoire laa leen di fay. Mooy bor bi, waaw, 10 victoire laay tegle.
10 victoire mooy bor bi.
Waaw, 10 victoire. Waaw, 10 victoire laa koy tegle.
Loolu foo ko teg?
Non, ñoom xam nañ ma. Après booy ñoom da nga leen di laaj rek, ñoom xam nañ ku ñuy supporter quoi. Mais c'est que problème bi lenn moo am de, mooy man ñi ma jege dëgg ñoo ma xamul sax. Ñi ma jege, ñi ma jege dëgg xamuñu carrément ñoom ndax mbër lañ am wala kii.
Dëgg la.
Tey dañ ko doon wax sax, ñi la dëgg dëgg ñooy mujjee xam ki nga doon. Waaw.
Mais ñi la sori duñ xam ki nga doon.
Déedéet, am na ñu nga xam ne ñoo lay sori ñooy gën a xam sa valeur. Man ñi may supporter Kër Massar ak Medina ay yeneen côté ñoo ëpp fuuf fii ñi may topp.
Maanaam yow ñi la jege duñ xam ki nga doon. Ñi la sori ñooy xam.
Loolu dafa am, loolu moo am si àdduna carrément. Ñi la jege ñooy mujjee xam li nga doon. Ñoo lay sa valeur.
ñooy xam
Waaw, ñi la sori ñooy gën a xam sa valeur. Waaw, parce que ñoom dañuy sabablu naan ya suñ amoon ku mel ni kii. Mais tey am na ñoo xam ne boo nekkee seen da nga leen di yomb. Waaw, saa buñ tourné gis la fii après dañ lay kii nii. Mais am na ñoo xam ne buñ la boo leen ñu tey nii ñu nga xam ne ba suñ ma gisee balaa ñu may gisaat ñoom noonu, ñoom xam nañ valeur bi ma am quoi. Man mbër laa, dama koy wax si ay kii yu bëri, man mbër laa, mbër kaamil laa, barki Seydina Muhammad. Man bu jàngi bëre jotee dama jàngi bëre si ay mbër, ay mbër ñu si mel ay faali, ay bool bool yi, ay Aatu Junior, ay Bada Yande, ñoo ma doon jàngal bëre. Ma ñëw Grand Dakar ay Ali, ay kii nii Ali Torom mii ngay gis, Ali Sow Fajoor mi yëpp mbër la woon. Ma ànd ak ay ñoom Yamaha, ñoom Faali, di topp ay ñoom Booy Dakar. Tey da nga topp ay Booy Dakar, topp ñëpp ñëpp ay Sitor Bambis. Man su ma mënul bëre lan laay mën? Sama xale yëpp dama ko def si làmb, concentré wu ko si làmb. Man lépp laay bëre ba barki alxuraan. Songu nañ ma fi ma daan, songu naa daan, daje naa ak mbër daan ko. Waaw, mais nag li des nag mooy ñu nekk sama wet jàppale moom bu baax a baax. Boo amee mbër da nga koy taxaw di ko tiitaroo, mais pas ngay daw peloton di dem di topp ñeneen ñi ngay dem di topp. Ñoom sa mbër la ñuy topp, yow nga dem di leen topp. Loolu pour ñàkk fayda la.
Te moo bëri secteur bii. Dañuy waxante dëgg de. Secteur yi yëpp waa Grand Dakar ñoo si gën a waye di si supporter mbër. Barki alxuraanu karim, ñoo ëpp ay mbër ay valeur, mais ñoo gën a waye di si supporter mbër. Seen i mbër ñoo gën a sonn. Dañuy war a jàppale seen mbër dem ba feneen si xaj di topp ñu nga xam ne ñoom seen mbër la ñuy supporter. Man Kër Massar am naa fay mbër yoo xam dañu may supporter. Ay mbër yoo xam ne keroog rek ku si bëree deuxième combat bi G BBG ma koy félicité. Bu mu daanee direct si man la daw ñëw, parce que sama waay daf may supporter bu baax a baax. Samay combat day ñëw ba fii toog fii def lépp ànd ak man dem stade di la supporter. Seen waa koñ ñëpp ay bugguma ñëpp ñu ngi foofu. Tey fii nii da ngay ngémb sax romb nit mu toog si bopp koñ nga tourné mu ñëw naan félicitation, ban njëriñ la am? Jàppale wuñ kenn ba pare di la rey ak wax ju bëri.
Dafa mel ni sa combat bi passé nii li nga ci bëggoon a gis gisoo ko.
Non, li ma si waroon gis ak li ma si bëggoon gis yëpp gisuma ci dara. Da ngay reyante ndax ñoom ñuy di la xool ba pare naan la yaay sa estati rek lañ mën. Estati kese. Une deux trois ñu dugal la 70 estati naan la yow rek seul, yow mën nga ko daw, yow rek mën nga ko daw kay nga dem ba ko mu daw ko moom rek. Ah yow kay lu mu mën a daw moom rek loo koy toppee.
Mais est-ce que nekkul tamit sa défaite bi nga jóge woon sa bii passé nag loolu doon xaw a mer?
Bi ma jógee si défaite boobu, combat bi ma bëre moo gën a métti sama combat yëpp boo ko boolee. Dañ ma dóor ba muy bëgg a dee te ma bañ ne leen barke alxuraan dinaa leen ko indil. Loolu bu lay yeew lan moo lay yeewati? Nga ñëw musuma leen tardé stade, musuma leen téye foofu 90 minutes. Dañuy dem feneen di topp ay mbër yoo nga xam ne ay quatre nul la ñuy tegle di leen fa fanaanloo. Yow da ngay ñëw bëre combat bi ñaata seconde la?
Yàggul.
Combat est-ce que du 25 secondes xaw ma ay kii nii nga libéré leen ñu ñibbi. Lan lañ lay waxati? Da leen di jox ay cinq tickets sax ñu lay verser trois. Ay njaago yi nekk fii.
Mais dafa mel ni daa am loolu xam ne nii sa xol bi métti na la trop.
Non, dañuy kaayoo nii rek, mais tamit am na loo xam dañ koy waxante quoi. Grand Dakar waxuma sama côté bii de, côté bii de fii am na ay jàmbaar de, fii am na ay jàmbaar fii. Bloc yi ma fii lu fi nekkoon lépp dañ ko jaay, mais Grand Dakar laa wax. Waaw, ñun mooy loolu seen jàppale des na.
Nga jóge ci X9, ba nga jóge ci X9 wax nan la ay proposé na la ay adversaire.
Waaw, am na adversaire yoo am na ñoo maa leen dama leen bëgg a may sens.
Comme kan?
Caatu ngeel su ñëwee may ko sens. Fëgg kii nii Modou Fëgala.
Modou Fëgala.
Waaw. Ay kii nii nu mu tuddati doomu jàmm gën. Waaw, ñooñu ñëpp. Suñ
Yàq Seck Ndaanaan tamit combat la.
Seck Ndaanaan non, kooku ñemewu ma moom. Seck Ndaanaan moom ñemewu ma moom. Seck Ndaanaan musul wax samay wax.
Seck Ndaanaan mi daan Modou Fëgala mi.
Non, kooku ñemewu ma. Ah Seck am na mbër yaan billaay ay tapet lañ. Seen licence xamu kan CNG lu Zarko waxoon dëgg la. CNG dañu war di def formation militaire. Ku dëgërul ñu di delloo la sa licence.
Léegi kan moo dëgërul?
Dafa am ay mbër yu nooy. Seck Ndaanaan dafa nooy kooku di xaal.
Yow Seck Ndaanaan mi jàpp Modou Fëgala agressé ko daan.
Modou agressé kan? Taxaw négocier ko Modou Fëgala dóor góos mu daw jàpp ko 16. Modou Fëgala tam dafa suñu nooy la bokk di moo tax ma bëgg ko may chance. Waaw.
Yow mais Ibou Afia mii lan la teg
Ba barki yàlla dama bëgg a bëre nag. Billaay wa wuy loolu. Ma ne ko wuy loolu rek. Xam dama bëgg man laay booy musuma dem ardo. Man xaalisu làmb ba léegi lekk gu ma ko de. Dama koy maye si jàqee yi. Parce que dama bëgg a teppeeku yëkkati supporters yi sax nga dem ardo ñu faj la nii. Loolu dafa neex.
Duurante combat.
Xam nga tey billaay nga bëre combat. Am na sama combat bi ma lay wax dañ ma dóor noonu. Dama si fier quoi, da ngay romb ñu naan la yow da nga ñu nëbboon sa bopp. Kon yow ndeke mën nga lii, ñeme nga lii. Mais loolu dafa neex nga bëre tey ñu taf sa R4 bi nga xëy si koñ bi toog. Ñëpp xam ne kii démb kii lañ doon sifaay mu am ndam.
Nga génn taf sa R4 boo yëpp taf seen.
Billaay barki yàlla, mais combat yi nga xam ne nii mooy loolu da ngay ñëw rek laal mu jeex. Ñëw fii ñii da ngay ñii dañ lay takk ba nga dañuy takk ba mu dëgër nga mbot ñu tëdd, ñii nga laal seen tànk ñu tëdd, ñii nga daw wéer leen plaqué ñu nelaw. Doo comprendre ñii nga fàqat leen.
Waaw léegi yow Seck ko ta nga ne dafa nooy ba pare nga bëgg combat bu met.
Non, dafa tapet. Billaay dafa tapet. Dafa tapet dama ko.
Waaye nan waxtaan Seck Ndaanaan du tapet.
Billaay tapet la. Man ku ma bëggul jël dafa tapet. Man 11 combats laa bëre, neuf victoire.
Deux défaites.
Waaw, deux défaites. Kan laa warul bëreel?
Waaw, champion nga.
Man ñëpp laa war a bëreel instant bi ñëpp. Man na ma wax la benn affaire, mais est-ce que xam ne ñun bu ñuy commencé làmb groupe la ñu woon, maa si gënoon xiboon ñu ne kii moo dul ne barki alxuraan ñu ne kii moo dul nekk mbër bi. Ñun ñooñu ñëpp tàmbali woon maa si ëpp ndam. Te groupe la ñu woon, mun nga lim tur mais jaru ko quoi, comme parce que ñoo bokk secteur bi. Mais groupe la ñu woon ñëpp man lañ joxoñoon ne maa dul nekk mbër bi.
Parce que maa si gënoon xiboon.
Te yaa ci ëpp ndam.
Mais wax jooj ma déggoon nag moo ma def mbër nag.
Waaw, moo la da lay motiver, waaw.
Comme que ñu ne man maa dul nekk mbër bi, maay xibon bi rek. Tey ñun ñoo ñëpp maa si ëpp victoire, maa si gën a néew défaite tamit. Ñi ñu doon wax ñoo nekk champion bi yëpp, maa leen raw si làmb. Loolu man gëm-gëm boobu laay doxee man, mais pas ay nekk fii ñu ne la champion. Man xaaruma kenn di ma wax naan ay champion nga, wala man may wax sama bopp champion laa. Man dinaa liggéey. Dama ne man dama ko fi waxoon fii, booy dañ ma doon forcer interview ku si mel Ibou Camara. Ma ne leen Ibou, man dama bëgg a liggéey ba ñëpp xamal ma seen bopp. Barki Yàlla.
Léegi yow bu nekkul Ibou Afia.
Ñoo bokk koñ, mu laaj ko ndax mus naa ko wan ak Zanok ngir Yàlla kaay jël ma. Dama bëggoon liggéey bañ gisal ma seen bopp, ñu xam da nga liggéey, mais pas comme ñoom Laurent nu ñu doon def yambar yooyu noonu. Bëreegoo sax benn combat, def 13 interview, adduna bi yëpp di la kuy Laurent, kuy Laurent, nga yor sa benn kele rek, benn yëf kele tapet yooyu daw lonku caxabal wala.
Li ngay waxee nii, wala da ngaa bëgg a bëre.
Moom su ñëwee ma noq ko sax.
Laurent Ndiago.
Waaw, yow ñoo gën a neex a noq nga naan fi la ñooñ seen biir yu rëy yooyu. Naan fi la.
Ah ne isa nekkul tamit sa booy yee la wër nii, nga tiim micro bi nii, micro Bantamba bi neex la nii rek ngay nekk fii di wax.
Ñoom fekk naa leen stade ñu nekk cinq personnes, ma affronté leen man rek.
Ñoom ñan?
Jour combat jeex jàmm Diop 2 boo demee Bantamba TV bi jël na ko nga seeti ko.
Kan la, kan nga affronté? Laurent?
Liis ma koy ñaanal fu mu ne Yàlla génnee ko fa si jàmm, waaw, mu am libéré. Mais fekk naa ko moom Liis, Laurent, Liis déranger, ñu nekk groupe, man seul ma dox seen kaw ba ñoom Liis na def may dóor ñoom cinq ñooñ, maak ñoom ba si kaw tribune bi, ñoom ñoo yéegal seen bopp. Maa leen fekk ñuy bàqu, may leen fii ayewu leen te kenn du fi bàqu.
Lu tax loolu foo ko teg yow?
Ayow moo tax may leen ñi aduna gis nga ñi la jege duñ la xam. Billaay wallaay, waroon nga def micro trottoir Grand Dakar. Bul laajte Ibou Afia, ngay laajte ndax xam nga Bawol. Man dama daan fekk terrain ñi di football, ma tas seen football. Nawetaan kuréel gi dama daan tonton Cheikh ay te mu dëkk koñ ba. Supporter xaal yoon nekk na tribune be saaga ko. Ma jóge suñ tribune waaxu ba tribune boobu mbéj ko, dellu siwaat suñ tribune toog te dara de fekkuma si. Yow ma daan fekk waa diisoo ñëpp ñu toog, ma sotti leen ndox. Léegi laa yaru nii rek xam ne dara kiiwu ko. Barki seen naam sama tur avant lamb la.
Léegi yow Laurent Ndiago mun ñeme nga ko affronter?
Ñooñu la xanaa déggoo taala, dégg nga taal lu mu wax ñii ne kii nañ ko jox ay morom balaa muy rey booy du sax seen morom. Léegi nag xam nga dama fi waxoon naa fi dóor mbër mu dee pour def fi lu fi kenn deful. Gaa yi doon ko challenge, ñu ne payi ne ma arrêté loolu baaxul. Mais wóor naa fi damm ndiggu mbër bii baax du ma fi plaqué kenn, dama koy tax yenn ko ba si kaw dóor ko si dër bi, génn ak moom ba si saako yi dóor ko si dër bi.
Léegi loolu kan nga, ban mbër nga ko fas yéene def instant bi?
Mbër bu amel bor Grand Dakar nag nga waaj.
Kan?
Ñoom non, waxuma ñooñu noonu, bépp mbër bu nga xam ne.
Waaw.
Karbala bu tëngee sax bàyyi ma ko fi.
Mbër bu amel bor Grand Dakar.
Bépp mbër bu amel bor Grand Dakar xaar ma.
Ah, Karbala bu tëngee de, wax dëgg Yàlla bëkk dem la dugg Grand Dakar fii.
Yow ku xiiboon ko tànk yu sew yi moo wóor naa Karbala moo gën a ñaaw forme si mbër yi.
Ah mais nag sa grand la daan de, Boy Dakar.
Grand la daan, non comme tey Boy Dakar ñu koy masaw bu baax. Li dal X9 sama digganteeg moom moo ko dal si moo dal Boy Dakar. Ngay bërëg nit joxoo ko cër nga xeeb ko, balaa ngay concentré wu yow da ngay daanu ba ñibbi. Loolu la te man mii sama defet boobu ma mujj ma amoon noonu, loolu moo ma daloon. Da ngay bërëg nit doo ko jox cër, nekk si digg géew bi sax di fecc di yaakaar ne daan nga bu yàgg. Loolu la, mais Boy Dakar moo mën comme man waa Tëngéej. Yow Boy Dakar ñi mu daan Tëngéej ñoo mën Karbala ku daan Ronaldo ak kii nu mu tuddati waaye yow tanooru Tëngéej yëpp mu daan leen ay Ronaldinho, ñoom ñëpp la daan, moo leen mun fuuf wóor naa
Da nga yaakaar ne combat bi dafa juum?
Non, dafa juum kay, dafa juum lu bëri. Boy Dakar du cuune, Boy Dakar bu daanoo yéen daan rek xam
Bu nekkoon yow nuy bëree?
Non, Karbala bu doon man dama koy ñuus sax, barke Yàlla buñ bëre woon nii léegi dama koy sifaay. Karbala su lee gaynde moo ko daan de, su lee gaynde jeex jaamu da kaa fàq delloo ko mu tëdd. Xam nga li ma la te ñooñu ay poulain Boy Dakar lañ. Waaw yow Karbala Boy Dakar Yàlla baax na.
Léegi yow bu nekkul ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan?
Karbala baax na. Tëngéej ñun foofu dama fa war a bëre sax. Kii nu mu tuddati ku doon bëre caatu baay paate nu mu tuddati?
Alpha 2.
Alpha 2, Alpha 2 maa moom du làmb.
Alpha 2 weex na de.
Waaye bàyyi ma Alpha 2 ñu bokk journée xam na mu baax, jox nañ ma ko mu bañ, barke seen naa woon bokk nañ 15 août, 15 août bu kii bi Leewtoo production tëggoon.
Jox nañ seen combat yéen ñaar mu bañ. Waaw.
Bokk nañ bi combat Lagrose bi, combat Lagrose bi. Jour combat Lagrose bokk nañ ci kii moom moo dooroon Lagrose 2 bu Kër Massar mu daanu.
Jour boobu man bëre naa si ak kii nii Dieng Ibra. Bokk nañ journée, xam na mu baax. Ñun fii làmb ñun ñëpp xamante nañ. Gis nga mbër yi ñoo mën duul rek, koo seeti mën na xaw ma kii, mais ñun ñëpp xamante nañ. Ku nekk yor nga sa connexion di seetaan nit ñi. Non.
Te mbër yëpp xamante
ñun ñëpp xamante nañ suñ biir. Ku ne xam nga kan nga war a bëreel.
Moom Alpha 2 xam na ni yéen ñaar da ngeen a war a.
Ñoom ñëpp xam nañ, mais ku si moytul moom di yónni say poulain moom di nga koy di barke alxuraan, di nga fi yónni sa poulain mu ñëw nga dem seeti ko hôpital.
Alpha 2, Alpha 2 gis nga li muy indaale waa Tëngéej li koy topp.
Ah yow gis nga li may topp yow. Yow man ñii ñoo may topp dof yi, ñi nga xam ne suñ sangoo dañuy ñuul, buñ sangu dañuy ñuul.
Nga ne yéenay ñan?
Rëbbkatu kaña yi. Isi na waxoon naa ko newoon naa ko làmb ji nii làmb kaña la, nu mu def kabay da koy fekk si. Du kabay fekk si na ko. Waaw loolu boo gënee xam di nga seeti waa koñ Njaago kon la nga laaj nu ñuy rëbee kaña. Waaw kaba guddi na ko seet si loolu noonu. Moo du fëgala nag yaa kii nii lañ soxla nañ jël avance bi. Moo kii nii Caatu Ngewal. Waaw bàyyi si kenn ñoom ñaar ku si ñëw ñu bëre ak yow. Ay Laurent kooku fuusaa la, kooku noonu dañ koy may code nii rek bu ñëwee sax ñu may ko chance bëre ak moom. Waaw ñun ñëpp ajiwuñ. Waaw ñun fii lañ dëkk yoo xamee nga bay taxaw ni nuñ mel bu baax. Waaw fu ñu dem def ñombe. Waaw ñu ngi taxaw nag def yu mag yi ragaluñ dara. Waaw noonu la fa demee nag. Kii nii ñoo koy dépôt ñu ko retiré ba fajar te ku ñëw nag baañ la si làmb quoi ki ñu amel bor Grand Dakar ñëpp ko lu mu wax waaw dina leen fayal seen bor.
Mais ci loolu dafa mel ni li nga waxoon ñëw na ndam li.
Saa bi Waaw.
Loo Waaw.
Comme noonu rek. Comme noonu rek.
Waaw.
Waaw jëli nañ ko.
Waaw.
Indi ko féete ko waaw.
Sa mbër li mu bëree baax na.
Baax na de.
Teg na ko ci yoon.
Waaw. Teg na ko ci yoon de.
Combat bi daan na teel a tëdd.
Waaw.
Ban heure la daan tëdd?
Moom day teel a tëdd rek comme ni ma ko waxee woon.
Waaw.
Ah bëri na daan ñëw ñibbi waaw. Mais kooku moom.
Waaw.
Na def nànk rek ñoo ko si jiitu fuuf.
Kan ci?
X9.
Waaw.
Waaw ñoo ko si jiitu fuuf.
Mais X9 loo koy waxati daan nga ko ba pare kay bu ko waxaat dara.
Non pour mu métti quoi ñoo ko si mun.
Waaw.
Ñan nga soxla yow?
Ñun.
Waaw.
Non mbër bu ñëw rek soxla nañ ko.
Léegi loo koy wax moom?
Ñëwee na ñëw.
Kan?
Franc.
Franc bu ñëwee ngeen bëri ak moom.
Waaw.
Léegi Ibou Afia loo koy def, loo koy wax dernier mot?
Dernier mot.
Waaw.
Na gën a yokk entraînement yi. Waaw di bëre di entraînement rek.
Waaw.
Waaw mais Franc moom day géem Franc.
Waaw nga waxoon la di nga yóbbu di nga indi. Moo demee ba dem ba ñëw.
Bëb dem.
Ba ñëw.
Lan mooy vëb dem vëb ñëw?
Waaw ci waxin la bu gaaw bi la. Waaw.
Léegi moom fan la jëm Ibou Afia?
Waaw booy di bani bani nii rek.
Comme kan?
Ay Modou Fëgala booy bu ñëw ñu may la chance.
Booy di daw milieu.
Waaw booy yooyu yëpp. Waaw billaay wallaay Caatu Ngéwal na lekk avance bi ñu bëre.
Caatu Ngéwal.
Booy yëpp su lay gaynde ñoom ñëpp bàyyi ñu leen fi. Franc sax bàyyi ñu ko fi.
Franc mbër.
Bu Parcelles waaw Franc mbër.
Franc mbër bu ndaw.
Waaw. Billaay wallaay.
Léegi Ibou Afia loo koy wax dernier mot boo xam te ne loo koy.
Waaw gën a yokk doole rek.
Waaw.
Entraîné. Waaw. Waaw di wax gars yi nañ ko jàppale si làmb ji quoi. Waaw moom tamit dafa nay trop.
Dafa Kan moom?
nay trop. Làmb ji booy dañuy nekk stade di ñaanatu let. Waaw di togg añ tamit. Bu dee benn mën a sax baax na.
Ah.
Dañuy yóbbu añ waaw.
Du togg añ fii.
Non du togg añ de booy dañuy nekk stade di dañuy xiif sonn moom lépp waaye ñun suñu demee dinañ toog jàppale ko ba moom bu eggee dina ko jëlee.
Waaw.
Dina togg añ da ngay bàyyi ko nag ah.
Waaw.
Ngay togg añ nag bilaa walaay.
Waaw jaajëf Ibou dégg nga li mu wax nee na ngay togg añ nag wax dëgg ah.
Non ñun ñoom ñoo tooñ seen bopp de, ñun ñoo dëkk si koñu noble yi fi kan moo lay toggal añ?
Mais fii mën ngay togg añ tamit.
Xaaral nga koy jënd.
Mais boo déggee kàddu yu booy di la wax nii lu mu lay def?
Non booy lu ñuy wax dara lii dafay fàttali benn paa laa mosoon àndal quoi si otoom ñuy dem ñu romb mu ñu takk sama benn baas garage paa bi xool baas bi rek tourné ne ma boo gisee lii looy yëg? Ma ne ko non lii bu may bëree premier combat rek la ma doon sonal su ma gisee ko sol sama t-shirt dama lay topp sax di la xool affaire dama doon jaaxal mais léegi mis nañ ko mais dara mais booy moom ñoom dañuy yokk jom rek waaw parce que ñun amuñu lu dul ñoom. Ñoom dañuy ñoom sax ñoo ëpp mag ñi, ñoo ëpp mag ñi fulla à part Ibou mi ñoom dañuy sacrifier seen bopp di la jàppale dañuy am 150 dem jëndal si ay cere 100 francs di la jàppale quoi ñoom dañu lay taxaw moo tax ñoom lu ñu wax mën nañ ko accepter man maa ngi ñoom benn lañ du ma coow ak ñoom du ma xuloo ak ñoom su ma demee ba nar leen dóor wala yooyu damay des fois damay obligé dem bàyyi leen fa téye sama bopp parce que maa ngi ñoom ñoo koy dund quoi ñoom laay fréquenté ñoom laay nekk parce que su ma leen soxlaa dama leen di yónni fii ba Grand Dakar ñu xëy demal ñu may demal moo tax maa ngi ñoom benn lañ.
Waaw, mais lépp lu nga xam ne ma koy daj rek, ñoom ñoo tax ma koy daj pour ñoom seen ëllëg. Mais nag ñu profité di sant tamit. Ñu sant ñu jàppale si combat yëpp. Ñuy sant monsieur le maire ba, ñu ngi sant Bart bu baax a baax. Bart jàppale nañu, jëndal nañu burok, ñu koy sant bu baax. Di sant monsieur le maire Aline Tall bu baax a baax. Di sant Koko, sant Koko baax. Grand Dakar, di sant kii nii, nu mu tuddati, yaay yooyu. Ñuy sant Papa Jaxate bu baax a baax, sant Thié Kanté. Waaw, sant Thié Kanté, ñu koy sant bu baax a baax. Ñuy sant yaay Koko tamit, ñu koy sant bu baax a baax. Ñuy sant Philippe Kondiago, ñu koy sant bu baax a baax, daf si jàpp bu baax a baax, fay kaar yi, jënd ay ticket. Ñuy sant ñëpp, sant waa Grand Dakar bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sant suñuy coach nag bu baax a baax, ndax lépp ñoom la. Tey boo bëree mu yomb rek, say coach la. Su kaw nga nangu liñ la teg yëpp, am na mbëraan lu ñu leen teg duñ ko nangu, moo tax seen làmb dafay métti. Waaw, ñu leen sant, ñu sant booy ndaw yëpp, booy bopp ko njaagoy ñëpp, ñu leen sant bu baax a baax. Tey nag gars yi mooy loolu, Zano daf démb la ko waroon def, moo ko booy ba booy waajal ko, mu retiré waat boppam. Moo tax tey mu affaire bett gars yi, moo tax ñu bëri ñëwuñ. Mais ñu ngi sant ñëpp, combat bi gars yi jàpp. May sant nag sama équipe bi, équipe titulaire bi, Pan Njool mi, Seydina Aline borom jaasi bi, waaw, Samba l'infatigable, waaw, Cheikh Faye, Maodo, Ibou Camara, Ibou Camara, ah, ma koy sant ko bu baax a baax. Kon war ma ko sant parce que ñoo ko àndee si lépp, moo ma bëreloo, moo ne ma force da ngay nekk mbër. Kon war ma ko sant sax, mais daf siy jàpp bu baax a baax, bu dee làmb ak bu dul làmb yëpp daf siy jàpp. Bu génnee fii léegi, bu gisoon ñu defal dara benn mbër, su ñëwee daf ma koy defal. Ma koy sant, di sant yaayam bu baax a baax, da sant ton Badou Camara, ma koy sant bu baax. Sant sama papa nag Faly, sama papa Faly ceddo bi nga ñëwee fii waxoon naa ne ah man ki may ngemb ceddo la, muy Faly le magicien, ma koy sant bu baax a baax. Di sant ñëpp, Fara ma koy sant, may sant suñu waa kër nag bu baax a baax, Palla sama kilifa, sama patron Paras, ma leen di sant bu baax a baax, ndax yor nit kese dafa métti, ma nga yoral ko léppam. Waaw, sant taa caba sa jabaram bu baax a baax, sant Kumba Ndiaye, sant ñëpp. May sant waa kër géwél yi tamit, waa kër ñoom Kiriku, ñëpp ma leen sant bu baax a baax. Ñoom tam combat bi jàpp nañ si bu baax a baax. Sant naa waa koñ bi ñëpp, sant waa Grand Dakar bu baax a baax, santaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di masawu nag Grand Dakar, ñuy masawu ñëpp ñoo xam ne dañoo am défaite. Waaw, di leen masawu bu baax a baax, ñu am victoire ñu leen di kii. Maaji, ñuy sant maaji tamit bu baax a baax, jàpp na si tonton Seydou père, ñuy sant ñëpp. Waaw, papi ku ma tuddee woon victoire, papi kooku sama raq la, dafa gaañ do noonu bu ñu daan bëri ji nii nii, bu fi ne bu ko fi Yàlla bàyyoon da nga ko fiy fekk, da doon jàpp si lépp. Moom gëmloo woon na ma ne mun nga nekk roi, mais mun xam yaakaar woon ne dina ko bañ a fekkee. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko bu baax, xaaree ko àjjana. May sant nag, amay ñaanal sama ñaari booyaan, dañ daan jàpp si, dañ si daan jàpp bu baax a baax a baax. Tey manqué nañ ma, moo tax sax bii paa xaalis promoteur bi xawoon na këtëng, muy junior ak Ron. Waaw, ñoom rek ku nekk da daan indi benn 100 wala benn 50. Waaw, bii paa nag caabi da leen féete ginnaaw, ñu leen di ñaanal mu gaaw léegi ñu fekk si ñu. Nuyu nañ ñëpp nag, nuyu waa guy ga bu baax a baax a baax, nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mbës spécial nag, may sant mbës, sama mbër bu mag bi, mooy sama mbër fii Baobab. Mbës mooy mbër bu mag bi, man maay mbër bu ndaw bi. Waaw, mooy mbër bu mag bi.
Mooy na jël fils de Doudou Yaye Katy, ñoom ñaar bëggante na ko jël.
Fils de Doudou Yaye Katy ñoom, barki Yàlla, fils de Doudou Yaye Katy ak mbës, mbës da koy sifaay.
Billaay la en tout cas Combat bu
da koy noq yow. Doudou Yaye Katy, mbës moo la mën fuuf. Pikine ñii nii booy mbër yi di tokku mbës yëpp, mbës moo leen mën. Mbës ñu mu war a bëre bëreegu lay ñëw. Yow mbës bu dee comme mbës bu dul combat day entraîné, combat day entraîné, ñàkk saison bi tëjee sax day entraîné. Mbës amul fe, mbës booy yëpp moo leen ëpp doole. Ñuy sant ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. May sant Souleymane Pata, Souleymane Pata dafa tiset rek la mun, du jox mbër bi 100 franc. Pascal yorel na ma samay trois ticket, fayagu ma ko, mu ngi nii njaago bi. Leen bu caancoo dafa waxoon day jënd ticket, jëndul. Moomoo jëndul ticket. Ñu ngay dégg ñii nii ngay gis nii, mafia, seen mafia nu mu tudd, mafia ñoom golo bi, overdose, mafia overdose bi. Joxuñ ma tus, defaluñ ma dërëm.
Jërëjëf.
Kese moo jënd cinq ticket.
Jërëjëf.
Ak kiriku tamit daf ma sàqetoo, jëndul tus. Beneen mu ngi nii, dañ ko may ticket. Waa Brésil kenn jëndul ticket.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kontaan.
May ñaanal nag sama xare, sama doom yi def BFEM yëpp, Yàlla may leen BFEM ñu am ñoom ñëpp. Aji sama doom ma koy ñaanal ba njaxas gi, ñu koy ñaanal ndam lu sedd guy. Mbegaan ñu koy ñaanal ndam, Coins numéro 2 ñu koy ñaanal ndam. Nuy peg bu baax a baax. Képp kuy def BFEM, yàlla na Yàlla may nga am BFEM. Aji sama doom maa koy ñaanal baax, Mouhamed Diaw, Papa Diaw, Ma leen ñaanal bu baax a baax ngeen am ko.
Jaajëf. Mi ngi noonu, Ibou Afia 2 la, moom lañ seet si woon tey, mu nit ku baax, ah, di champion, di mbër boo xamante ni jóge ci victoire bu rëy. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom, di ko wax ni noonu la rek, làmb moom noonu la rek. Waaw, di leen ñaanal yoon bi gën a leer quoi, ci barke Serigne Touba. Waaw, Seydina Ousmane, ah, Seydina Ousmane Gueye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kooku ñoo bokk taal, ñoo bokk Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, ñoo bokk Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Waaw, ñi lay jaajëfal bu baax a baax. Gént gi nag dégg naa ko bu baax a baax a baax, dégg naa ko. Waaw, dinañ ci waxtaan bu baax a baax. Seydina Ousmane, yàlla na yàlla defal jàmm. Monsieur Seydi demal Fati Penda la sukaay borom fukki jabar ñaar juróom benn goro, nit ku baax nga. Abdou Khader, maa lay jaajëfal bu baax a baax. Jizo di la Jizo, maa lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal heureux ménage. Jizo suma waay, di la ñaanal heureux ménage, nit ku baax nga, yàlla na yàlla defal jàmm. Sama paas màggal nag yaa ma ko waxoon, dégg nga. Mais nag mafia bi temps yi yëgul buur bi, daa am lu ci rax, daa am lu ci rax quoi. Yëgul buur bi temps yi daa yu ay fay yi génn, mais noonu la quoi. Sib na lépp quoi, xam na lépp quoi. C'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur.